Xam ne yaakaar gi rëyoon na. Gis nga Adama Fall, mais ni muy waxee, malgré faralu leen, mais boo seetloo ni muy waxee bi ñuy wax ci wàññi gi rek, nga xam ne yaakaar gi foroon na. Dégg nga Ndeye Fatou li muy wax, nee na moom, nee na moom waajoon na moom pour jàpp ne mbir yi noonu lay demee. Te kenn ku nekk si ñun boo ko laajee, xam nga lu tax?
Oui.
Non, yow mi xam jëlal.
Du ay question de contexte mondial wala ay pétrole bi moo jóg.
C'est ce qu'il a évoqué.
Yi wax.
En tout cas, c'est ce qu'il a évoqué.
Non, mais xaaral wax la ñun lu tax suñu problème, suñu déception mu rëy. Xam nga lu tax? Dafa am benn waay bu ñëw fekk fi état du Sénégal.
Ahmed, journaliste nga nag.
Mu ne ñooñu ñëpp, je suis pas journaliste. Je suis même pas journaliste.
Sëñ Saliou.
Je suis même pas journaliste.
Mais Sëñ Saliou, yow élément
Sëñ Saliou, yow lan nga?
Ok.
Sëñ Saliou est un élément perturbateur.
Dafa am lu ma ko bëgg a wax.
Non, mais on
ci loolu dafa am lu ma ko bëgg a wax.
À quel Sëñ Saliou?
Non, dafa am lu ma ko bëgg a wax ci loolu.
Journaliste nga, sincèrement.
Allez-y, Ahmed.
Fii ci plateau.
Oui.
Dama ko bëgg a wax ci dafa am lu ma ko bëgg a wax rek, benn message moo ko bëgg a sànni ci
Waaw, mais non, waaw, mais allez-y, Ahmed.
Waa jooju bi mu ñëwee, Mu ne ñu gouvernement bii fi nekk ak ki leen jiite di président Macky Sall ay cuune lañ.
Ñu ngi ci wàññi dund bi, waaw.
Waxul bu ngeen ma falee de jox ma état Sénégal, da koo sax réew loolu moom jomboon pour moom, loolu moom état Sénégal ëpp na ci pour régler ko. Mu ne bu ngeen ma joxee majorité assemblée nationale, ñu wàññi dund gi. Moo ko wax. Jour boobu laa ne mais tiens, kii il est extraordinaire hein. Majorité assemblée nga wàññi ci dund. Non, il est temps ki ñu essayé ko. Sénégalais yi, comme ils sont intelligents et matures, non seulement ñu xaw koo jox majorité ba pare dollil ko ci état. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Waaw.
Parce que yàkkamti mu wàññi dund gi. Yamu ci de. Booba ñoom Serigne Saliou ñii ñu ngi koy bàyyi rek muy wax, ñun ñu naan ko wàññil wax ji, ñu ne ñun dañ koo contre. Parce que lii lañ ko doon bañal, mu xaabaabal. 2 mois bu ngeen ñu falee te wàññiw ñu dund gi, ma xàcc. Ah.
Dafa wax de, dafa ko wax, bindu ko.
Vidéo.
Dafa ko wax.
Vidéo.
2 mois.
Du ma sosal gor, du ma fenal gor, du ma yàq gor.
Ah waaw, d'accord.
Bu ñu paree ma woon la vidéo.
Waaw, d'accord.
Mu ne en l'espace de 2 mois bu ngeen ma falee ma wàññi dund gi.
Vidéo yi may ban bari na de.
Ñu ngi waaj a dugg ci deuxième mois bi.
Oui.
Pour vous dire que ne ñun amuñu, ñun ñàkkuñu tolérance ci wàllum góor jigéen rek lañ ko ñàkk nag quand même. Mais ci wàllu dund gi mënoon nañ am tolérance ci moom, mais moom moo aj baar bi foo xam ne moom ci boppam tollu fa. Ñu ne ko kaay jël ñu xool. Bi mu ñëwee ñu toog ñu jox ñu le 15. Le 14 ci veille bi, comme li la kii waxoon, ndaanaan ku lu fadilin mu bàyyi ba le 14 veille bi jënd naan ñu contexte mondial bi mu doon bañal Macky Sall naan day tappale. Bu loolu lépp weesoo, ci naka la koy mën a wàññee? Mënta ne, parce que lam ñu jaayoon yëpp daf ci jénnaat. Kii sànq mu ngi wax ci dépense su état bi ni mu ñuy coûter très cher.
Train de vie de l'État, oui.
Nga ñëw.
Dinañ ci ñëw d'ailleurs.
Nga ñëw am ay makkaan, am ay dëkkuwaay, am ay villa yoo xamante ne ni état bi moo ko moom, mu nekk fii ci Ndakaaru, nga bàyyi ko fi dem dëkk hôtel. Nga ne da ngaa bëgg, da ngaa ñëw pour wàññi train de vie de l'état. Ki dëkk Azalaï, ki dëkk King Fahd, au nom de quoi? Même su fekkee ne King Fahd dañu doon jéem a layale comme seen gars yi nekk ci plateau yi naan ñu non, état bee ko moom, mais manque à gagner moo gën a garaaw perte. Am na ay nit yu bëggoon a réserver, lu ma leer laa lay wax, ñu ne leen disponible. Léegi nag loolu nga boole ci tey jii nii lépp loo xamante ne nii yaa ngi ko doon bañ démb. Caisse noire bii kii di wax sànq, lu mu ñu ci waxoon dafa xaraam la wax, yemu ci baaxul de wala dañ koy jiinam. Moom dafa dem ba toog ci position yàlla naan ñu daa xaraam, di décider lu xaraam ak lu dagan. Caisse noire bi danañu woon daa xaraam nag, lu mu ci lekk fi mu toll ni mu ngi lekk riba. Loolu moom nañ ko koy fàttali chaque jour, comme toogoon na place yàlla ba xaraamal ko. Maintenant ci loolu lépp buñ ci demee, ñu ñëw nag ci doxalin bi. Tout le temps dañuy def les charrues avant les bœufs. Ci njiit, njiit warul di wax, warul di teel a wax, warul di wax lu ko wóorul, warul di wax lu mu maîtriser wul, warul di wax lu mu nammut a def.
Sur la baisse du Woyofal waxu goo ci de.
Maa ngi ciy ñëw. Serigne Saliou, yaay animé débat bi.
Non, dama la koy fàttali rek.
Fàttewu ma. Man maa la gën a nekk xale di.
Ñëwal, Ahmed.
Léegi bi ñu ñëwee ci li nga xamante ne nii moom mooy ci jëf yooyu ñuy def, ndax naw seen bopp, jàpp ne mën nañ lépp. Ñu ñëw littoral bi moo jiitu, nga jël ci ay décision, quelques jours après ngay doog a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci couleur. Waaw, waxtaanoon ba pare doog a jël ay dogal gënul woon. Ci dund gi tamit noonu lañ def, jàpp fi seen date ne le 15, wax ci lañ ciy wax yépp. Après fu ñu mujjee, ñu ngi nii di nekk ci ay waxtaan boobu ba léegi te mënagul sotti. Mais loolu, est-ce que ay njiit noonu la ñu war a doxee? Moo tax sànq biñ leen di taxé de stagiaire, doo leen ko mën a bañal. Vraiment suñuy njiit lañ, parfois nga rus, mais.
À la limite, il faut que ñoom aussi ñu def effort, jiital waxtaan.
Très bien.
Xam ne xam-xam du ñoom ñoo ko yor. Léegi nag woyofal bi, man moom laay utiliser partout.
Woyofal bi, waaw.
Woyofal bi, wax dëgg Yàlla, nee naa tur bi war nañ koo mën a soppi. Ndax dafa woyofoon, mu jekki-jekki di yóbbu mbagg, fi mu toll nii daa diis ba yóbbu bopp ak yaram ak lépp. Léegi nag comme diisal la, dafa diis te fi mu toll nii for naa ci wéeyu bay carburant bi mu ngi waaj a ñëw. Day yokk carburant bi, bu yokkoo.
Ahmed.
Woyofal gi diis.
Woyofal bi li mu wàññeeku wax ba léegi de.
Woyofal bi daa wàññeeku.
Kenn la wàññeeku.
Non, c'est-à-dire non, li mu yokkee. Li mu yokkee. Waaw, li mu yokkee non.
Non, li ma la ci yokk woyofal bi mooy que ñiy recharger woyofal ñëpp ñoo ko constaté.
C'est ça.
Maintenant biñ ko constaté, léegi nag ñi doon kaas ca jamonoy Macky Sall la ma waxoon sànq, ana ñu tey? Loolu benn la. Beneen bi mooy pourquoi duñu communiquer ak ñun.
Très bien.
Sànq Ndeye Fatou wax na ko. Dañuy jël ndox mi ñu wàññi ci 10 dërëm, def ci tentamar bu dul jeex di wane ne ay jàmbaar lañ. Mu yokk 2 dërëm, kenn duñu ko aviser. Da ngay dem ba ci boutique bi wala fi ngay jëndee taxaw ñu dog la ko wax.
C'est ça.
Loolu nag avec ce nouveau régime am nañ yaakaar ne dinañ génn ci yaa genre jeu yooyu.
Très bien. Très bien. Alors, Omar Faye, sur la baisse des prix, Omar Faye.
Oui, ba xam nga. D'abord.
Et sur le woyofal surtout, hein, woyofal,
Si bureau d'échange sax laa bëgg a wax. Parce que bureau d'échange yi am nañ ay problème. Problème bi mooy sunu commerçant yu mag yi nekk fii ci réew mi, nga xam ne bu ñuy jëndi dañ daan yor seen alal, daan def échange fii dollar bi wala euro bi pour dem, mënatuñ ko. Te buñ ko mënatul, bu fekkee dafa am fu ñu leen yemale, dañuy am problème bu ñu nekkee à l'extérieur, du ñu mën a jënd. Bureau d'échange yi am nañ ci problème parce que am na ñoo xamante ni tey ñu ngi yor ay dollars, yor ay euros yu bëri, dañ koy jaay à perte parce que gisatuñu ko ko jënd. Donc actuellement réew mi, d'accord, il y a changement de régime, mais économiquement dafa taxaw te il faut ñu xool nan la ñu mën a def pour desserrer un peu yenn mbir yi. Un.
Oui.
Xam nga ñun dañuy nekk ci posture boo xamante ni ne li ma lay wax, c'est-à-dire dafa am yoo xamante ni dépassé nañ ko. Parce que expérience lañ yàgg di waxee ci régime. Maintenant le pouvoir ne ki koy ut dina am moom pexeem ba xam moom ni muy def ba dem si. Mais ñun ñi nga xamante ne xam nañ réalité du pouvoir, quand tu quittes l'opposition pour aller au pouvoir, xam nañu la nga fay fekk. Am na discours boo xamante ne ñun duñ ko tenir. Et ça, c'est le discours, ça a été toujours le discours de ceux qui prétendent demain diriger ce pays. Da ngay ñëw ñu wax la ay wax yu xamante ne da nga naan léegi c'est fini. Suy xësee ba ñëw dem, non, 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 non. Sénégalais moo mel noonu. Sunu degré de réflexion par rapport une fois à l'État, une fois que ngay exercer l'État du Sénégal, loolu mooy suñu problème.
C'est ça.
Kan lay ràññee kii nekk ci opposition di wax lu xel nangu ak lu xel nangul ba bu accéder au pouvoir Du am problème.
Du am problème.
Ñun foofu dañuy am problème, moo tax ñun duñu lire, duñu déglu. Si ñun dañu dem léegi ci politique bi, du pouvoir comme de l'opposition, c'est-à-dire yow li nga bëgg a dégg kese ngay dégg.
Est-ce que sunu politique yi foofu tamit amuñu ci part de Parce que
Ah mais bien sûr. Mais kii ki nga xamante ni aussi am na noo xamante ni mais ki nga xamante ni am na yoo xamante ni bu ko jaaree fa mu jaar tamit dina jël nguur gi fa lay jaar.
ñoom ñooy
Parce que danaan man fii su ma fi jaaree, su ma jëlee sama stratégie lii la, su ma ko utiliser tamit xam naa ne ñi dinañ ma topp te dinañ ànd ak man, noonu la ñuy def.
Mais Omar, Mais Omar, à l'exception de ce nouveau régime
Maintenant. Oui, non, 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 mais rupture non, rupture bi non, xam nga benn xam nga rupture bi xam nga man toog naa fii.
dañu jaay rupture. ba Sénégalais yi jënd approprié jàpp nañu ne bu ñu ñëwee lépp lu ñu
Ñun Serigne toog na fii, ñu def gis nga bi def wax appel à la candidature, dama ne mënul ne. Te mënul ne même ñoom bu ñu ko bëggoon tamit, une fois au pouvoir dinañ xam ne mënul ne. Te mënul ne tey ça c'est ça mi ngi nekk nii.
C'est ça.
Mais xam nañ ne mënul ne parce que yooyu xam nga réalité pouvoir.
Ba pare nag
Gis nga may ma kii.
Oui.
Mohamed.
Oui.
Mohamed.
Oui.
Réalité pouvoir beneen affaire la. Réalité pouvoir beneen affaire la. Mën naa accepter yow sax.
C'est tout autre.
Nga nekk dans l'opposition di expliquer. Mais une fois au pouvoir di nga xam ne lii mooy réalité. Mais xam nga li am solo mooy lan? Waxal sénégalais yi li nekk.
Très bien.
Dëgg bi quoi. Amoon naa yéene kat ma nekk ci telle position wax dara.